Sëñ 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 tawa caca.
Kii Ñamaan, Ñamaan kan la war a kan la? Ñamaan instant bi bari na ay adversaire ci làmb. Ñamaan def na lu ne ci làmb. Kii def na 10 combats, huit victoires, waaw.
Caméra bi bu dee da ngaa ragal adversaire Ñambaan yi, nga xool.
Adversaire Ñamaan yi ragalu ma leen.
Da nga bàyyi si Bilaay daana neex bi ngi fi mu toll nii sa victoire bi gis romb nga arène bi ngeen yaa moom arène bi.
Arène maa ko moom di fi mu ne nii kat moom.
Moom arène.
Yow réew mi yëpp fi mu ne nii man la ñuy waxtaanee di.
Arène bi kay waa Pikine ko moom.
Nan lañ ko moom? Pikine génn gu ma fa de, génn gu ma fa de. Maalaw a nga fa. Maalaw Seeraas. Mukk ci àddina.
Kooku doomu nday Ama la de.
Ama ci boppam maa ngi dal ci kawam. Ñoom ñëpp Pikine du ma fa génne. Seize laa fay samp toog ci digg bi. Bu fa génn rond point kii bi nu mu tuddati, jumaa ji fa lay toog. Jumaa ji jënd ak koñu Ama bi, yaakaar na koñu Ama bi. Fa na nang
Ci wetu non boobu du ndànk-ndànk de. Bi nekk côté cosaan.
Xaw ma fan la, sama yoon néew ci.
Waaw.
Waaye moom pare naa ci Alaaji Mbay. Maalaw moo ciy topp Pikine. Bu ñu paree xëj na xanaa Amaat na ma may saas.
Balaa ñuy ñëwaat sax ci Malaw, Alaaji Mbay seetaan nga ko keroog? Gis naa la.
Seetaan naa ko ba ko foofu rek.
Mais yow ndekete malade nga daan.
Ma waaye yow gi nga fecc Alaaji Mbay yu rëy yi, waxal ci njambaan, bàyyi ma ak Alaaji Mbay. Alaaji Mbay dimbali ma ak Alaaji Mbay fi mu ne nii moom ah amul lu mu wax, man rek may wax na noppi rek tëj làmmiñam ci.
Dafa feebar nga daan.
Daa feebar.
Gisoo tànkam.
Alaaji Mbay man maa xoolal, gëm naa gaañu bi, gaañu bi gëm naa ko. Xam nga gaañu bi gëm naa ko, waaye xam nga gaañu bi kañ la? Bi ma ko jëlee wéer ko sama poids tëdd ci kawam, jaay ko doole la lem tànk bi, te bu lemul woon tànk li ndigg lay damm. Doole pire laa ko indil. Alaaji Mbay dama koo liggéeyal doole. Waaw, doole laa ko indil. Léegi gaañu na ci biir làmb ji, waaw nangu naa, ndax man maa ko wéer sama poids, tànk bi rëq. Njambaan mii laaj ko, xam nga lu mu doon dugal sama bopp bi? Alaaji Mbay bu la ca xabalee mun ngaa damm tànk bi. Xam nga loolu wax naa ko ci open press bi. Xam nga wax naa ko. Léegi moo tax bi mu roofee caxabal xam ni kii su ma forcé day damm sama yaram bi. Moo tax mu rocciwaat bëgg a indi leneen, si laa ko remplacer ak caabi lawbe bi. Ma ko caabi lawbe wër ko sama poids lal tànk bi lemu rëq, xaw ma daa fracture, lu mu mën a def rek garaawul, làmb la waaw.
Kon soo ko mënoon dem da nga koy dem.
Yaay làmb ji keroog su ma ko Alaaji Mbay su ma ko mënoon a yëkk ba heureusement sama yaay rek moo ne ma Moodu, ma ne ko naam, mu ne ma bul ko dóor, mais man dóor mu daanu laa indi woon ak caabi lawbe boobu. Ñaari option la. Pare naa ci moom nag fi mu ne nii, ki ci topp na ñëw après ki ci toppaat ñëw.
Gaa foog ngeen leeral de parce que 1-1 la.
1-1 lan? 1-1 yi daa bokk jël bala leerul, bii dafa leer nañ àdduna yëpp teg ci bët, te bii am na TikTok, am na Instagram story, Facebook, ba may daan RTS 1 rek a fi nekkoon. Lay na ma neex ak fi ma ko amee mu tax ku muñ muñ. 8 ans la wax may muñ, man 2 jours rek laa wax mu mel ni téeméeri at doyal na sëkk. Dese na la 2 jours rek laa waxagum, des na 7 ans ak 399 jours mu mat 8 ans. 8 ans daal su matee naa di defet naa ci noppi ma may ko revanche. Waaw, te day fekk mu liggéey nag, demal nga wuti ay adversaire liggéey, du ma sa morom de.
Yërëm ko 8 ans yi waxu ko de parce que 8 ans yi yow da nga dañ laa daan nga gàddaay.
Ma gàddaay mu ne fi di wax rek rëy làmmiñ ay col col ñol ñol ngol ngol xaw ma bol bol. Man na xolal dama ko jàpp muy daw di génn ma ñoddi ko. Alaaji léegi ñoddi mbay laa ko tuddee, ñoddi mbay. Ñoddi mu ñëw.
Mu ne kaaro kaar géro gér.
Ragal dugg boo bi dootu ko dolli de. Dama ko ñoddi ba mu fonne loola la ma caabi lawbe ko wéer ko sama poids bi, tànk bi dam, xaw ma daa damm, xaw ma lu mu doon. Bàyyi di saltel victoire jàmbur yow li nga fecc yëpp. Alaaji Mbay bi mu ñëwee fecc maam laa ba laa pare ci moom maam. Fecc yu yàgg yooyu. Waaw, maam nga xam ni ki ko fecc sax daa jàpp ndigli. Waaw Alaaji bu ma yeb waay.
Loolu moo lay wane ne blessé na.
Blessé na. Ndokk yàlla. Man de su ma blessé woon du ma bëre.
Kon mënul saltel sa victoire.
Munu koo salteel ndax man samay vaar laa yor, yor naa samay produit. Bi ma ko dugg at lu ne mi ngi koy dégg, dawal nga xool réseaux sociaux yi. Bàyyil salteel victoire fi mu ne nii maa fi ne noppi tëj sa lamine bi. Njamaan mi.
Am na lu ma dégg Balla Gaye, dégg naa kii la na sang na.
Balla Gaye dafa jàpp ci combat bi ba ma waaye Balla Gaye moo tax.
Vidéo bu ma gis.
Gisoo benn vidéo rendre.
Eh, gis naa vidéo bi.
Rendre Gisoo rendre waaw moo yaay.
jox ay sang.
Ah maa ngi nii ñëw ba ci biir géew bi di.
Man damaa daan Alaaji boole koog daan Jules Balde ak Malaw Seera. Man Pikine gépp laa daan. Paate new fa woon, Paate moom am na saas new fa. Mais Ama fa ne dernière butéel bi Ama ko jox booy bi mu jox ko kii. Xanaa gisoo vidéo yi? Ama yëkkati bagage bi jox ko sa waay mu kii ko.
Boobu tiitoo?
Kuy tiit? Man ma ñëw ba ci Jules Balde mu may joxoñ benn butéel, benn bi béjjën, ma ne ko Ama mais sax ba ma ko indiloon ma daan ko tey. Am nañ problème de.
Waa Kër Falaye.
Non. Waxuma la équipe bi waaye Pikine gépp am problème. Ndax du ma leen may jàmm. Maa ngi ci biir loo bi. 16 laa jël teg ko biir Pikine, du ma fa génn.
Pourtant écurie ba am na ay booy yoo mën a bëri.
Boo yooyu nañ màgg ba ci kanam.
Jacob.
Non, Jacob de moom moo indi Ama, moo indi kii Alaaji, waaye Jacob daa am ñu nekk ci kanamam moom.
Babacar Balde.
Waaye wax.
Maalaw rek nga soxla.
Déggoo ma, man Zos mooy sama cible, mais Maalaw li ma munta génn Pikine en attendant nii moo tax sax ma koy bàyyi xel, mais man Zos mooy sama cible. Non, Maalaw su ma ko jàppee def ñoom ñëpp benn kele bi laa leen di daane caabi law bi woowu.
Xam nga Maalaw ci ñu mujj.
Kan la mujj?
Fu mujjee?
Kan la mujj?
Modja.
Mais Maalaw moo indi ki nga xam Maalaw li am lépp la def ci combat bi ma daan kii.
Mais Modja la mujjee daan de.
Mais man mujj daf maa mën a daan man. Man gars yi mënuñu maa daan. Man champion laa. Affaire neexal yeeg yi xaaju comédien bee yi fi nekk rek, mais bu dee làmb rek gars yi mënuñu ma de. Kuy bëreeg Sa Thiès di jargandaloog moom di wër di wiiri wiiri di jaariñ jaari. Am na vidéo ma la woon léegi mag baabooy.
Waaw, gis naa ko ak Baye Mandiaye.
Baye Mandiaye, gis nga ni ma ko def, gis nga ni ma def seen booy boobu nekk Pikine.
Kan la?
Pata bi champion laa de.
Ban booy?
Booy bi ma mot deuxième pied bi wotu nuuru laa Pikine avant combat man Alaaji Mbay.
Ah, ci koor gi fi ñu tase woon.
Waaw, pankol boobu ko nga xam ni champion la. Nu mu tuddati ñamaan? Waaw, kooku nga xam ni bëri naa ak mbaytin 480 minutes kenn daanu sa morom. Bëreeg bébé Saloum mbapat ma jàpp ko mbot ko deuxième pied. Du ma mbëru caaxaan de.
Léegi sa defetu copain noo ko dundee?
Njambaan ñëwul. Njambaan ñëwul ci làmb ji, daa ñëw. Njambaan bu moroomu góoram di jàpp di ko nawañ nawee mu taxaw def ni loxo yi. Yow wër nga, yaa ngi xalaat. Njambaan du ragal nag, def na lu ne làmb. Kii ñi ko daan rek ko war a daan, xam nga kan moo ko daan? Belende ak Boy Faye. Boy Faye ko daan ci làmb.
Ak Blende.
Waaw.
Ak Albouri.
Waaye bàyyi mu waaye Alboury daanul njambaan, ñëmbu la daan. Daanul njambaan de. Alboury na noppi rek yam. Li ci kanam nag rewuli bët, njambaan dina liggéeyaat ñëw defar boppam. Dañ koo jaay, li mu la wax rek, dañ koo jaay. Waaw. Mais nag gars yi nañ bàyyi loolu, bu ñu munta ñaanal nit wala munuñoo defal nit dara, ñu gëm yàlla. Mais nañ bàyyi di yàq.
Ah, mais fii ku fi mën a jaay da nga koy jaay.
Mais loolu baaxul.
Yow amul ku la jaay.
Man am na ñu ko jéem ba sonn, waaye dañ fay fekk doomu bambara pire. Xam man même bambara fu même bambara ka mooy le.
Mosuma laa dégg nga làkk bambara.
Même bambara ko mooy le. E be ñaadi i toodu i bi jee kortanante nada munike. Doomu bambara pire laa. Man jaay nañ ma ba sonn, am na ñoo xam ne ñëw nañ sama kër def lu ne, sànni ay bouteille ak lu ne, ay baltañ sax gis naa ko fa. Waaye munuñ ci man dërëm, ndax man taalibe Xaadimu Rasul laa. Sëñ Tuubaa ma jël jiital ko, kuy ñëw moom ngay dajal, sooy demit moom nga fay baax, Sëñ Tuubaa rek.
Borom arène nationale.
Ah, arène nationale te man fekk si leen dóor leen, loolu ñaaw na laa ko def. Pikine laa ko fekk, duma ko duma yi métti, daan ko ñibbi. Waaw. Waaw Lamine, man nag moom encore une fois keroog gërëm bi nga daggoon fii maa koy dugal. Maa ngi gërëm géejawaay gépp, di gërëm Pape Mama. Pape Mama. Pape Mama Fall dafa ñëw dooleel ma, indil ma ay sarax yu bari, saraxeel ma. Moo jaga doole aw ma seen fay. Nas bu guy gi aw ma poral, aw ma fayam. Nas sama frère la, sama xarit la, yóbbu na ma fu ne. Xam nga, di gërëm Sénégal gépp, di gërëm waa géejawaay, di gërëm fii, xam nga ñi njambaan fàtte yëpp, ñi nga xam ñoo xam ne njambaan ku ma tudd na leen ñëpp jàppale nañ ma ci combat bi, ndax ñun ñoo doon nekkandoo. Ñi nga xam ne tudd leen it muy ay ñoom bii beeg ñëpp xelay fatu, ay bii bi, ay Demba Kanteek ay combat bi amul nit bu ñu ci jox fukki dërëm. Yaa ngi dégg? Amul benn nit bu ñu ci jox fukki dërëm, 100 francs amul nit bu ñu ko ci jox. Ñun Sëñ Tuubaa rek moo ñu wallu. Waaw, ñun nag dañoo dem ak suñu ngor ak suñu fulla ak suñu fayda, jàpp daan. Mais gars yi ñaanal lañ ñu, ñaan moo ëpp alal.
Ñaanal nañ ñu. Ñaan moo ëpp alal, moo ëpp yooyu. Ba pare dañoo liggéey sonn, koor gi ñëw ñuy liggéey di entraîner. Ñamaan mii da doon entraîner ba ma ne ko gaynde gi ma yow li ngay def nii baaxul. Nit da ngay noppalu. Day entraîner deux xoolal waay ñamaan. Ñamaan Lamine gëmul li may wax quoi. Lamine da ngaa gëmul li may wax. Non, mbaaw moo gën a ndaw, bàyyil mbaaw. Diinu Sa Thiès yi ndigal Balla Gaye diin yooyu boo ci yéegee ñaari tour yow wa bàyyi. Yow te ñun ay 10 lañ ciy def, ay 20. Waaw. Ñuy gërëm ñëpp, di gërëm waa làmb ji yëpp. Gars yi, làmb ji nag lancé bi ma ciy waaj a lancé mooy nañ bàyyi, am na yoo xam day yàq làmb. Man bu dee loola damay bàyyi. Kuñ daan nga salteel. Mbër yaa ngi génn di salteel rek, bàyyi leen li ngeen di def. Mbër buñ ci daan mu ne damaa feebar. Waaw, wax ci CNG dañoo dagg njambaan ba mu des 20 000 francs. Xanaa kuñ daan nag nga mun koo yërëm sax, may ko reliquat am nag. Mais làmb ji tamit lan la? Man liñ ma dagg yëpp may naa leen ko. Man dagg nañ ma lu bari, mais yëguma ko ndax ndam dafa neex. Yëguma dagg bi. Mais kii dañ koo dagg, kuñ daan da ngay moytu dagg yéen 20 000 francs.